Ah, mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi ñuy seetaan ci Dakar Plus. Fi ñuy njëkkee rek mooy di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di leen jaale ki nga xamante ne ni sénégalais yëpp ñoo ko bokkoon, muy Yado. Yado nag suñ ko waxee mooy actrice bi nga xamante ne ni feebaroon na fi ba ñu bëri génnoon sax di def ay live TikTok di ko ketal pour dimbale ko ci feebaram boobu noonu nga xamante ne moom la moo ko daloon. Yàlla def nag lu gën ci moom muy mu wuyu ci boromam subhaanahu wa taala ni ki démb ci altine gi, solonel ci information yi mujjee dégg. Di ko jaale mbokkam yëpp nag, di ko jaale acteur ak actrice yi nga xamante ne ni ñoo nekk Sénégal bi yëpp, ak ñi nga xamante ne ni bépp ku ko doon jàppale pour feebaram bi nga xamante ne moo ko daloon mu génn si. Di leen yëgal nag Yàlla def na li gën, di ko ñaanalaat Yàlla rek fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. Mu nekk koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla seede yu rafet la nit ñi daan def ci moom, seede yoo xamante ne nii yu tegu woon ci yoon la. Am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa équipe Dakar Plus nag ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, te lii am nii Yàlla na géej ci Sénégal, Yàlla na géej ci famille bi nga xamante ne ñoom la fi bàyyi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, yaa ma ngeen xam SODAV deful liggéey bu baax.
D'accord.
SODAV bu defoon liggéey, ñun artistes yi fi nekk nii du ñu am xaalis. Ñu wax ñu ban at weer ba weer bii lañ leen di fay, ñu dem di jël suñu xaalis parce que am nañ fa ay xaalis. Voilà.
Waaw.
Ñun nekk ñu fi nekk ay artistes di kaasa suñu bopp. SODAV est là pour artistes yi. Donc lépp lu artiste, su artiste comédien laa wax. Parce que artiste musique yeeg ñeneen ñi ngi jóg seen moonin. Mais Artiste musicien, artiste comédien ñoo jotul seen xaalis fan la, loolu tegul fenn.
Waaw, ñu ngi koy jot.
Loolu tegul fenn, dañu war a fay artiste comédien parce que am nañ ay carte. Ñooñu wax kaa leen ngeen wut ay carte SODAV. Ñu wut ay carte SODAV, dañu war a fay. Amul leneen.
Problème bi fan la nekk?
Ah, ci ñoom la.
Bu fekkee ñoom ñi ngi fay musiciens yi, te yéen ñi nga xam ne yéen artiste comédiens yi, yéen fayuñu leen, léegi problème bi fan la?
En tout cas artiste li ma mën a wax mooy artiste comédien yeeg acteurs yeeg ñëpp yeewu nañ.
D'accord.
Ñi ngi ci ay collectif yoo xam ne ñu ngi koy dajale di waaj ay bagages yoo xamante ne suñ ci jubloo, ñoom lépp lu lëndëmoon dina leer, dinañ commencé fay artistes yi ci yoon, parce que suñu xaalis mënu fa tëdd nag.
Waaw.
Jëm ban at dañuy xaar ñu gaañ ñu joxaat ñu jox Wala kenn feebar, ñu dem hôpital ba ñu la ñoo ko jàppalee lii, loolu amul sens.
gaañ. D'accord. Alors ci biir feebar boobu sax dama si xus, comme souligné nga ko, dañu gis du ñu bëri ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di artiste, bu ñu feebaree dañ leen di ketal, di leen ñaanal ndimbal à ce que ñu faju. Mu nekk loo xamante ni si koo wax ci Sénégal yi def naan sàggante le moom lañ ko mën a jàppee. Est-ce que loolu réellement loolu?
Sénégal fii, sëriñ sax bu ñu feebaree dañuy ñaan ku leen dimbale pour ñu faju.
Waaw. Ah,
Ah, doo gis sëriñ bu feebar di ñaan gouvernement pour mu yóbbu ko Europe mu faju?
Mu yóbbu ko, waaw.
Am déet?
Man kay am na.
Ah, mais fii ku feebar wut ku ñaan ku la faj. C'est que xam nga comédien bi moom ay waxam dafa gaaw a départ dem siiw. Mais am ñoo xamante ni ñi ngi ñaan ku leen faj chaque jour. Ñi ngi génn ci internet, am na site internet ñoo xam social rek la ñuy dox.
Dëgg la, waaw.
Nit ñaa ngi ñaan ku leen faj, du artiste yi rek. Man tey benn tonton Tafa bu feebaroon génn ñu ni yee xooleen ñii li ñuy liggéey fan lañ koy def, waaye ñeneen ñi ñaan suñu liggéey ñu koy def. Feebar dafa am fu muy toll foo xamante ni du ay téeméer rek, ay 200 moo lay faj. Li lay faj boo amulee doole da ngay génn nga ne dama bëgg faju. Am déet?
Dëgg la.
Mais loolu du ñaan.
Mais tamit est-ce que nekkul, waaw, vas-y.
Est-ce que kon ne waaw.
Ma ne est-ce que tamit nekkul seen sàggante yéen ñi nga xamante ni yéen artiste comédien yi, ba ma ñëw comme quoi que yéen tey bu ngeen defoon benn association boo xamante ni si di ngeen def sax au moins social, comme tey jii bu benn tonton Tafa feebaree, ñaanalu ma ko Yàlla, dinañ ko mën a faj silencieusement, te ñi nga xamante ni mooy Sénégal lambda bi mën na ko bañ a yëg.
Mais ñaata artiste ñoo fi feebar ñu leen di faj te kenn du ko yëg?
Mais Ah, bëri na, mais tamit ñi nga xamante ni ñu ngi leen yëg tamit bëri nañ de.
Bëri na.
Ñoo
Ah, mais ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi leen di yëg ñoo bëgg ñu yëg leen rek.
Ah bon?
Am na artiste yu fi feebar yoo xam faju nañ hôpital ba génn te kenn yëgu leen. Am na artiste yu fi def soog faju ba wér te kenn yëgu leen. Yëg nga ko yow?
Non, non.
Mu ngi noonu. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy génn ci télé di wax, dañoo amatul fu ñu sos rek ñu génn wax pour ñu jàppale leen. Mais am na ñoo xamante ni fa ñu toog ñu ngi toog, am na ñoo xamante ni suñu déggee ni feebar nañ duñu xaar, ñoom ñooy dem faj leen.
Kon SODAV moom tey bu déggee benn artiste génn ci internet bi tey Moustapha dafa feebar, moom automatiquement bu gisee ni kooku am na carte rek war na jóg.
War na jóg.
Dem def ci lam ci war a def, après toog. Bu ko defee kooku noonu moom du génnaat di wax dama feebar, dama nangam nangam. Du noonu, bu ñu xaar ay nit dafa siiw wala nangam nangam. War nañu am na artistes yoo xamante ne wallaahi ñi ngi feebar feebar boo xamante ni gouvernement yëgu ko, man yëguma ko, keneen yëguma ko, te ñi ngi leen di faj te kenn du ko yëg. Mais ki bëgg ko génn nag dama feebar parce que dafa sës. Ki sës amul fa mu sës, dafay wax daan waaye may dama bëgg a faju. Mais loolu lan mooy amul problème. Am nañ fi woon mutuelle boo xam dañ ni mutuelle des artistes la. Mais tey am na artistes yoo yu bëri boo leen laajee fan la logo bi nekk xamuñu ko, parce que communication bi war tey man sama xaalis ma xam fan laa koy yóbbu amul. Amuñu numéro téléphone bu nu woote pour ni fii la. Mais yooyu ay décor la woon yu ñu def rek.
Léegi lan moo waral lool?
Ah, loolu ñoom ñoo ko xama, ñoom ñi ko doon def. Xam man nag man nekkuma ci yooyu man. Man sama yoon laay topp nii rek. Su ma déggee lu ma arrangé ma dem sax, su ma déggul lu ma arrangé wul du ma ko lijjanti. Parce que boo ko bëggee lijjanti da ngay tardeel sa liggéey, ñoom ñu nekk ci li nekk, man aw ma temps boobu noonu.
D'accord.
Alors parce que tey artiste bu nekk 1500 bi ñu lay laaj par weer am nga ko. Mais bu ñu ubbi woon mutuelle comme ni ñu def mutuelle de santé. Mais artiste dofuñu, ñu ngi bokk ci mutuelle de santé yi, pas mutuelle boo xamante ni c'est pour les artistes kese. Ñu ngi bokk ci mutuelle santé yi, am ci carte yi pour en cas seen doom bu feebaree wala yeneen ak yeneen. Xaaruñu loolu.
D'accord. Alors dañu gisoon ki nga xam ne moom moo di Yoro de feebar ba ñu koy ñaanal, di ko ketal, di ko ñaanal à ce que mu faju. Moment bi ñu toll si lan la nekk wala?
Yoro de nag man woo naa ko fan yële. Man en personne. Parce que dafa am benn kilifa, du ma bëggul xëy na ma wax turam. Moom moo doon ko bëgg a dimbali. Man la sama numéro la jot, mu woo ma ni ma jox ma numéro Yoro 2. Ma jox naa ko numéro, xaw na ko woo na ko woo wala woowu. Mais tamit artistes yi benn instant dafa am lu leen di yàqal seen àdduna. Dama koy wax fii ñu dégg ko. Mooy artiste ku la woo téléphone da nga war a jël.
Dëgg la waaye.
Mais man bin ma laajee affaire bi ak bi may woo waa ji, temps bi ma jël pour woo ko pour jox ko numéro waa ji rek def na 3 jours wala 2 jours.
Mënoo ko woon jot.
Après la kii ni ma way dama doon gis appel nangam nangam, ma ne ko man soxlawu ma la. Man je suis très direct. Ba sa yaram yaa ngi tane, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla man soxlawu ma, dafa am kilifa bu soxla woon sa numéro rek. Ma jox ko ko te leer na ma ne kilifa boobu fekkoon woo na ko xëy na astafurlah. Jot na ko, dina ma woo ne ma Moustapha jot naa ko. Nañu jël seen téléphone yi. Yoruñu lu Yàlla dañoo Soof.
Est-ce que dañoo yëgu yëg succès beeg yu mel noonu?
Succès mooy lan? Fii kenn dafa am succès fii.
Ah, mais loolu lañ ko mën a jàppee parce que tamit boo naan numéro bu ma xamul duma koy, à tout moment urgence mën na am.
Waaw, ñoo xam.
Waaw.
Ma ne ku ma woo ma jël.
Waaw, ku la woo nga jël.
Waaw, ku mu woo nag, ku mu neex nag. Buñ la wooyee bu la jël. Moo tax ki nga xamante ni tey war na laa mën a dimbali saa nga ñaan ko ko. Wala war na laa mën a seet si ñaanal la Yàlla na nga nangam nangam. Defal la ko. Mais bu la wooyee jëlul, ëppoo ko fula, day dem def leneen.
Day dem yoonam.
Nit ñi ëpp ñu ñun, ëpp ñun fula nit ñi. Dañu war a xam loolu, ñun artistes yi ëpp ñu fula nit ñi de. Comme ñun dèjà ñun duñu ay nit, nit ak leneen lañu. Mais nit ñi seetaan ñun ëpp ñu leen fula.
Dëgg la.
Ba nit bu jëlee sa numéro téléphone di la woo doo ko jël. Nga teg ko Mais man foo koy teg?
Te sax noo leen mel ñoom la. Waaw.
Mais kooku di la woo noonu, xëy na dalay woo, xëy na da nga ko neex, xëy na am na loo xam mi ngi ko dencoon pour ndeysaan ñaanoo ko, mu ni xaaral ma yónnee la ko, dafay am. Mais bu la wooyee jëloo, mais day nekk ci leneen, ëppoo ko fula.
Day nekk ci leneen.
Dañu war am fula ku leen woo ñu woy, duñ dara. Duñ tuus, dañu war di wuy téléphone nit ñi.
Waaw, lu am solo la.
Duñ dara.
Franchement loolu moom war doon nekk na loo xamante lu am solo la et puis tamit lu ñu war a bàyyi xel la, voilà.
Ay wooy numéro boo xam boo xamul doo ko jël. Lan mooy loolu?
Amul sens de.
Ah.
Amul benn sens.
Ah waaw, ñoom la rek.
D'accord. Alors dañu gis que yéen artistes comédiens yi parfois.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.